Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
La tey ñoom aada boy bawol ak yenn boy ñuy bari tontu nañ la, gis naa ñu tontu la. Waaw, nee nañ nag yow xam nga xamoo dara ci parcelle. Waaw, nee nañ xamoo dara ci parcelle, ikiri dóor dóoraat mënoo faa daan mbër. Waaw, tontu nañ la nag ak yeneen ak yeneen.
Kon daal jom loolu lañ wax, mu ne écrit dóor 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 mënumaa daan mbër foofu.
Waaw, mënoo faa daan mbër, mënoo faa daan.
Gis nga moo dinaa wax leen, gis nga sportif.
Waaw.
Il faut être sportif. Munoo nekk sportif te doon nangu critique.
Wallaay ndeysaan.
Loolu mënut a nekk. Ñoom nag dañoo juum benn affaire bu ne man parcelle xamuma fa dara, ñu ngi nelaw. Man Mor, ba làmb dee làmb, man ba mu duggee ci làmb ba léegi nii amul écurie bu nekk Ndakaaru Njaay boo la xam si tey amul lu bari lu ma fa xam amut. Dañu dugal ci débat boo xam ne si nag nit ki bu dee wax da nga koy déglu fi muy waxee, parce que xamul tax man li ma wax amul dara lu ci garaaw. Parce que li tax mooy parcelle dafa am ay champion yoo xam ne si tey dañoo war a dégg daal yi. Mais dégg daal yi googu tey su amee lu ci manqué tey ñu bari tey buñ duggee ci live yi osé wuñu pour wax loolu, mais man osé naa pour wax loolu.
Non, li nga nekk écurie dóor dóoraat mënuñu encadré kenn.
Léegi loolu njariñu kan la? Njariñu kan la? Ñoom seen njariñ la ñoom. Parce que tey ñoom dañuy juum rek, mais bu ñu fàtte ni tamit yu bari jaar na fi yoo xam ne si tey xam nga loolu mi ngi fi suñu kanam. Yaa ngi may dégg Mor, boo jógee nag live du kii quoi, doo mën a développé.
Birame Matar, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Tey bu leen fàtte ni tey parcelle yu bari jaar loolu ñoom xanaa ñoom bi ñuy soog a dugg nii ci làmb nii lañ koy soog a xam. Mais Modou Lo kañ lañ ko nangul? Modou Lo bi ko am na ci mbër yoo xam ne ñu ngi biir parcelle bi nangee Modou Lo yàggul. Modou Lo lan moo ko may loolu? Fulla, fayda, gëm boppam, fonk boppam, nu nga entraîné, nu nga liggéey ba pare yàlla dogal li nekk ci moom tey dafa nekk ci moom loo xam si xam nga lu wér te wóor la, muy mën a bëre, xarañ, am fit, mën a xeex, am fu lay làmb, fonk bis. Waa léegi yow tey mbër mu mel ni Modou Lo kan nga koy mën a méngaloon ci mbëri parcelles yi? Nañ waxante dëgg. Léegi xale bu mel ni Talfa tey juddoo parcelle tey war a doon li Modou Lo doon, wala war a mu def li Modou Lo def lu ko ëpp, lan mooy intérêt lu dem ànd ak Modou Lo? Modou Lo moo ba mu duggee ci làmb ba léegi mos ngaa gis ñu la Modou Lo dafa perte forme tey, Modou Lo neewi na tey suba rees na, déedéet. Modou Lo heure boo ko mosee gis nekk na mbër moo xam si athlète ngay gis, athlète physique ci moom, endurance ci moom, doole ci moom, mën a bëre ci moom, xeex ci moom, ba pare fonk bis. Waa léegi ñoom bu ñu amee benn produit bu mel ni Talfa, mu ñëw tey Youssou Ndour daan ko, mu ñëw tey comme ak Pokola ñàkk ko, kon yaakaar naa bu ñu toogee ci live yi di ko encadré waat ñoom loolu dañ cee war a bëgg. Parce que làmb moom moo tëdd nii, làmb bëgguñu ko wax dëgg. Dañoo bëgg di leen raay raayal. Man li ma wax tey dara maanu ci. Yaa ngi dégg li ma la wax, parce que tey da ngay nekk ci écurie défendre sa écurie, c'est bien parce que ci écurie bi nga nekk.
Mais nañ waxante dëgg Mor, li nekk tey jàmbaar, est-ce que nekk na dóor dóoraat?
Waaw, ñoom nag la fekk nga saboté dóor dóoraat bi mais.
Non, mais partenaires yi nekk jàmbaar nekkuñu dóor dóoraat. Parce que bu nee écurie, xam nga lu ñuy wax, kan moo samp écurie bi wala kan mooy lieutenant écurie bi.
Waaw, mais booy bi day entraîné dóor, day entraîné jàmbaar.
Waaw, d'accord, day entraîné jàmbaar tey, mais tey xam nga tey soo gisee man fi may waxee mooy, xam nga tey Talfa tey day entraîné jàmbaar, am naa ñoom relation jàmbaar, mais am na combat capital yoo xam ne tey bu ko amee tey, mais waa jàmbaar ñoom ñëpp dañ cee war a dem ba jeex, amul kenn koo xam ne war na ci mën a réservé wu. Mais est-ce que ci combat ma Pokola bi gis nga loolu? Man naa ñëw yem ci contact daxaar rek, man Poko Talfa mën naa ñëw yem ci contact, su paree dem na yoonam, kenn xamul fu muy dugg, kenn xamul fu muy génn, kenn xamul muy préparé combat am. Loolu jàppale la? Loolu du jàppale. Xale bu mel ni Talfa boo ko yoree bëgg ko jàppale, day ñëw contact nekk ak yéen, mu pare am combat ba nekk ak yéen, ngeen xam fi muy dugg. Ba pare li nga ngeen xool lu ngeen ko war a dolli ci suuf, bu dee wàllu mystique nga ni ko kii war naa jàpp ci combat bi, nañu ànd dem fii, wala ñu toog ñoom réunion génne benn six personnes wala huit personnes yoo xam ne dañ naa Talfa sant ñu la dara dul tëddal, entraîner, récupérer li ci des ba koog ñun. Kon Sa Touba dina toog fii ci micro yi naa day woo Talfa, mais Talfa du ko jël. Est-ce que tey Talfa war na am combat, Sa Touba di yeewoo Parcelles te du ko jàppale? Exemple rek laa lay jël.
Waaw, moom Sa Touba sax laal nañ ko si, parce que nee nañ moom bu bëggoon am ak booy bi contact sax day ñëw, mais pour mu am ak booy bi contact du jafe, donc waru toog si internet bi di wax. Ñoom daal tey tàkk nañ seen kaw, daa mel ni si laaj.
Xoolal, loolu ñuy wax teguñu ko fenn. Loolu ñuy wax teguñu ko fenn. Sa droit, Sa Touba li mu def am na ci plein droit, parce que xam nga lu tax fa nit tooga tey bi Talfa daanu, fa nit toog na tey di wax Sa Touba na ko dul na ko sudul noonu. Waa léegi moom du toog moom tamit setal boppam, xam ni moom tey li mu war a def def na ko. Xam nga lu ma bëgg tey, xam nga lu ma bëgg Mor, ñoom nañu delloo si seen xel, xam ni tey man su ma dee wax keneen di wax, xam nga wax boobu lu muy jariñ, dañoo bëggaat seen mbër ñëwaat jëlaat palaasam ba def fi lu raw loolu. Te Talfa tey bu dee talent bi mu ngi ci moom, bëre da nga koy jàng bu nekkee ci yow, xeex sax da nga koy jàngaat. Ñun loolu lañ bëgg ci Talfa, parce que xam na ne xale la, jàmbaar la, am na avenir ci làmb ji. Waa kon bu dee gis ay défaut, ñun am nañ droit wax ko. Te làmb encadrement la, làmb staff la. Ak parcelle fu mu toll ci làmb tey. Tey defet bi Talfa am, defetu Talfa kese la, defetu waa parcelle gépp la. Ku yewoo parcelle, defet bi laal na la. Waa léegi kon tey lan mooy seen devoir ñoom? Léegi loolu beneen yoon bu nu bañatee mu am, xam nga nu ñuy def? Nañu xool xale yi nga xam ne si du ci Talfa kese de, nañu xool parcelle xale yi nga xam ne fii tey leneen leen, xale yi tey ay avenir lañu, ñoom ñu regrouper leen, waxtaan ak ñoom, ëllëg ku ci am sa bis, ni ñuy defal Modou Lo ñu defal la ko, ni ñuy defal Petit Lo ñu defal la ko, li ñuy defal Franc ñu defal la ko. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Man sama wax loolu lay signifier, mais maa ngi xasuma leen, waxuma leen dara. Bu dee écurie Dóor Dóoraat la, egowaale. Bu dee écurie Moussa Dioum, egowaale. Bu dee jàmbaar la, egowaale, parce que ñoom ñoo dëkk seen parcelle. Te dañoo te Modou Lo dafa ñafe-ñafe ba indi leen bisu boo xam ne si gëmatuma ñu amati mbër bu mel ni Modou Lo sax ci làmb.
Njaago baa ngi ñëw, mooy jël relève bi.
Waaw, mi ngi noonu. Kon nag tey te nag ñu amaat beneen bis boo xam ne si tey bisu Talfa bii war na leen a jàngal lu bari, ndax Franc di préparer Ama Baldé, te bis boobu tamit waruñu ko perte de waa parcelles yi, waruñu ko perte, dañ wax dëgg.
Dëgg la de.
Kon tey li dal Talfa war na leen a jàngal lu bari, ndax bu leen fàtte ni Talfa kër Falaye Baldé la dugg, Franc kër Falaye Baldé la dugg. Te buñ ko tegee nag ci bëgg a waxtaan wax dëgg rek te yàlla tax, Mor, waa kër Falaye Baldé dañoo man làmb de. Dañoo man bis de. Justement nag bis bu ñu fonk, bis bu ñu fonk dañ koo man de.
Waaye njaago bi min na Pikine de.
Te Ama Baldé ku koy jooyal ci làmb, xam nga ko jooyal Ama Baldé mu bañ a pare, mais Ama Baldé mu pare bu ko tiital ak benn mbër ci làmb ji, man maa la ko wax, man Matar Gueye.
D'accord.
Léegi après Ama Baldé Franc, dama bëgg jox ko benn chapitre 10 minutes. Léegi dama bëgg yow Talfa, en tant que yow grand champion boo xam ne ndaanaan nga, ndaanaanu làmb nga, mbër bu toll fii nga xam ne tey defagut ci làmb lu bari, mën nañoo wax ne defagut ci làmb lu bari quoi. Donc tey mën naa ne ay huit combats xamu suma juumul la am. Donc tey mbooloo bu toll nii di ko topp, succès bi yëpp ngi si ginnaawam, mais tey bu nekkee si moment bi, moment bu difficile bii nii, teg la deux défaites, yow la koy conseil, maanaam naka la war a doxalee quoi, moom mbër bi ak ñi ko jege?
Très bien Mor, merci beaucoup, jërëjëf ci question bi. Gis nga Talfa fi mu toll nii, période bi mu toll nii, xam nga lu mu war a def, Mor? Succès bi, mbooloo mi la topp, yooyu yëpp c'est bien bon, parce que boo amee bés ñu génn gunge la, mais moment bi day jël yooyu yëpp teg ko ne le. Xam nga lu mu war a def? War a toog rectifier waat boppam ci wàllu mental, parce que champion day am mental, da ngay intelligent. Xam na Talfa moo gën a xam tey li ko entouragé woon, li mu perte ak li mu ci war a dolli. Munoo dëkk ci gox boo xam ne si tey ay champion rek a fa dëkk, nga war a am ak ñëpp relation, nga fexe ba perte loolu, ndax boo amee sa bis di nga ci wéet. Loolu il faut Talfa rectifier ko ci boppam. Du ma ne nag dañoo jote, du ma ne jotewu loolu, mais li ma bëgg mooy ñi nga xam ne si ñoo ŋànk Parcelle nekk ay champion, na dem am ak ñoom forte benn relation bu forte. Boo amatee bisam, toog ak ñoom ñëpp ne la dama am bis. Soo gisee nag tey ma wax la loolu, mooy boo demee ba ci ginnaaw Modou Lo, stafam yaatu na. Écurie dóor daar dóor dóor dóoraat bi mu nekk, am na ñoo xam ne si tey wax fa dëgg Yàlla ay ndaanaan lañu. Bu dee écurie Moussa Dioum, ay ndaanaan lañu. Kon tey ñooñu tey bu ci def fu ci nekk rek, Talfa war na faa jël dara. Mais li gën a am importance mooy mu jubóog ñépp, nekk ñépp benn. Boo liggéey bu amatee bisam, su boobaa ñéppay sol seen dàll tey bëgg Talfa am ndam. Mu nangu tey ñu jàngal ko, mu nangu ñu digal ko ñu bàyyi luñ ko tere mu bàyyi ko, parce que champion tamit da ngay am benn esprit bi pour bëgg a doon champion. Champion doo dëgër bopp, champion doo manqué kenn respect, da ngay yoru jox ñépp cër. Boo amee sa bis, ñéppay sol seen dàll, parce que li tax mooy cër bi nga leen jox. Du ma ni nag Talfa ci côté boobu la rangé wu, mais Mor, dafa bari xale yoo xam ne si léegi ni dañuy dëkk ci koñ, ñaari victoire la ñuy am, mbooloo topp leen, ñu jël loolu yanu, dootuñ joxeeti cër, dootuñ joxeeti respect. Li leen di gën a yàqal loolu ci la bokk. Néew ma nag Talfa dafa bokk ci loolu, mais ne invité yooyu te xam ne champion la, bu mu découragé, li nekk ci kanamam moo dàq, moo gën a neex. Mais pour mu mën a jot ci loolu, lii ma leen wax na dugg ci boppu Talfa, mooy na wàcce boppam, xam ne dafa nekk ak ay magam ñu tarbiyu làmb ba am li ñu am. Moom bu bëggee tey am lu ñooñu am, day jëw topp seen ginnaaw tarbiyu leen. Loolu rek moo manqué Talfa, du leneen. Loolu rek a ko manqué de. Bu ko defee retouru Talfa ci làmb ji, di ngeen gisaat exploit yi mu fi def. Beneen bi ci des nag mooy waa Parcelle, Talfa bu leen ko seetaan, na ngeen ko motiver, na ngeen ko encourager. Muy yéen mbëri mag yi fi nekk nag, waru leen a xaar sax Talfa tey di ci sol dàllam di ñëw ci kenn. Yéen a war a woo seen rek, waxtaan ak moom, delloosi ko, encourager ko, mu reprendre ay entraînement am. Li mu manqué xam ngeen ko, ngeen jàppale ko ci loolu. Loolu daal laa koy conseillé.
Macha Allah, conseil boobu vraiment am na solo. Loolu am na solo. Léegi nag waa Parcelle dinañ dégg tontu bi nga leen tontu nii. Loolu xëy na peut-être mën na apaiser affaire bi. Léegi Grand Matar, maanaam dañu jëm si benn signature boo xam ne suba la incha Allah, diggante Franc Ndiago.